Looy doy numéro tonton As ak lu sa yoon ci numéro tonton As?
Umpaañ, dama ko bëggoon invité ndogu rek.
Fan?
Ci kër gi, toggal ko ba mu neex.
Waly, dama sonn. Liy jot jot na ginnaaw dee. Mënatuma ko. Aji droit bi mu am ci kër gi la am ci kër gi. Mu lay dàq ak ngay làqatu dugg ci kër gi, yooyu mënatuma ko.
Màgget yàccaaral na comme ngaj fal, amul cas, amul caca cas, du njëgëreelu di jéggi jaar.
Xanaa war ngaa giif léegi. Am yaa ngi ŋànk fa nga ŋànkoon ba léegi.
Femme bi moom jaral na ma lu ne, lu mu laaj ma jox ko, mais nag yow yaay sama lépp fii, yaa ci mun a jàpp ndax affaire bi sotti.
Nga lu mu laaj nga joxe ko.
Dama ne bu jaroon bopp gaynde ma dagg ko tegal la ko fii ci table bi, li tubaab naan si pare si pare.
Yaay daf mel ni grand soof la de, mais nag coodu jib quoi, su fekkee da nga man mën naa ko régler. Paa bi ba mu gaañoo yàgg na. Te instant bii nii xam nga ni ngay orienté madame Guèye ak yooyu, man mën naa la orienté noonu, mën naa dox lépp ba mu sotti. Mais paa bi maa yor na, su yorul mu nekk ci gaale bi de.